Ndooy boobu ma la wax bi ma defee, daf ma ne gars yi keroog vendredi bi dañ maa yee fajar, ñëw foofu Cap Manuel, yóbbu ma benn néeg, ne ma defaral robinet néeg bi dafay senn, te tey la Sonko di ñëw, te néeg bi la war a dugg. Yaa ngi may dégg? Donc préparé woon nañu seen néeg Cap Manuel ba defaraat ko pour ne fii la Sonko war a dugg.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Et rappelle-toi le moment où les mécréants complotaient contre toi pour t'emprisonner ou t'assassiner ou te bannir. Ils complotèrent, mais Allah a fait échouer leur complot. Et Allah est le meilleur en stratagème.
May wax Macky Sall ak i ñoñam, ma wax leen ko gannaaw Yàlla mi ñu bind ñun ñëpp te di boroom dogal moom dong, gannaaw moom ak xanaa ñi ma bokkal ci parti ak ci àndandoo coalition ne investiture jot na, du ñu investir soo ko parce que gis nañ candidat bu ko gën. Gannaaw ñaar yooyu, gisuma ci àdduna lu ma mën a tee nekk candidat bu soobee Yàlla 2024. Moom Macky Sall tuuti na ci trop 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 trop. Bu amee kenn ku dul doon candidat, moom moomu la, ndax jeexal na. Troisième mandat du fi am. Bu dee yaakaar na ni ci justice am bii la yaakaar pour man ma bañ a nekk candidat, tarabat ya daaka dóor na loxoom ci ëkk, ndax mënumaa tee nekk candidat bu soobee Yàlla.